Aywa, yéen kaay ak la ñu xëyee, Chérif, dañu koy doore ak L'Observateur.
L'Observateur, Ousmane Sonko moo nekk ci xët bi. Sonko, une nouvelle victoire, ñëw kon ci réintégration. Ki jiite woon parti di su Pastef ñëw na nag ci yoonu gudd bi nga xamante ni ci la nekk rek ngir ñu mën ko duwalaat ci fichier électoral yi, su ko defee mu mën a nekk électeur ak éligible. Rôle bi ci ministère de l'Intérieur war a jouer, mais aussi cassation, maanaam pourvoi bi nga xamante ni temps de la justice bi, loolu xëy na mën naa nekk beneen gàllankoor. Kii moom li daal Sonko dafa mel dundoon na ko muy Karim Wade. Communication bi nag la yéen kaay bi daal di taxaw: est-ce que du faux départ ak vrai combat bi nga xamante ni moom moo koy xaar? Karim a ngi nii moom jonkan génne photo bi bërki démb, gis nga ko rek, 3 mois daanaka li ci des moom ak élection présidentielle yi, te dafa mel daal sérieux des na moom Karim ak conquête bi koy xaar. Yéen kaay bi ñëw na également ci li nga xamante ni mooy maître Moussa Diop jam démb nag waroon na jàkkaarloo ak procureur de la République. Boo sàgganul kon ci instruction lañ jëm ngir leeral mbiri jamaa yi. Ñii moom mooy njabootu xalif général Léona Niassène bi génn àdduna, 60 millions moo leen jotale, ba tax na kon division des investigations criminelles jublu na seen mbir. Et puis ay anecdote ki insolite, ñi nga xamante daal dañoo jàpp ni seeni coro daf leen a woor dem sëy ak keneen. Ñi ngi koy nettali ne kii moom dem na sax ba ca jàkka ja ne day tas sëy bi ndax àndutoon ca soxna si daal di koy war. Kii Diène Kaïré mi nga xamante war naa bëre ak Zarko mi ngi ci yéene kaay bi.
Aywa, 6h58, Chérif, enquête.
Suite pas fin jëm ci li nga xamante ni mooy réintégration Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Avocat yeeg seen réaction, muy maître El Hadj Diouf, maître Ciré Clédor Ly, ku ci nekk sa position. Yéen kaay bi mi ngi ci. Et puis ñi nga xamante ne jege nañ Ousmane Sonko jamono ji, ñu ci bëri ñu ngi leen di libéré ndax day rek kon apaisement wala justice boo xamante ni dafa tëddee njaaxaanaay.
Le Quotidien.
Ci loolu la daal des, muy réintégration Ousmane Sonko ci liste électorale yi, saison 2 à la Cour suprême. L'État nee na kon day def rek pourvoi en cassation ginnaaw kon décision bi nga xamante ni juge bi jël na ko. Sadio Mané, weer moo des ci CAN bi, dafa mel daal sonn gi ak yu ni mel ba tax na yéen kaay bi am ci tiitaange.
Aywa, ñu wax ci Le Soleil.
Ma nga ca Conseil constitutionnel ba léegi rek ci décision yi mu daal di jël ba nga xamante ni kon ñi ngi waajal parrainage bi. Gis nga ko rek, substance maanaam la nekk ci décision numéro 2 E 223 bi nga xamante ni juridiction bi jël na ko ngir rek composition, attribution, droit ak obligation commission bi nga xamante ni moo war a contrôler parrainage yi. Ci la journal yéen kaay bi daal di ñëw di Soleil.
Libération.
Libération mi ngi ci leneen ginnaaw ci dossier judiciaire yi bëri. Gis nga ko, maître Moussa Diop ak li nga xamante ni kon information judiciaire ba nga koy xaar. Yéen kaay baa ngi également ci waa ji nga xam ne ñu ngi ko tuddee Zémane, ñoo doon lëmbee ak ay paaka ak di attaquer nit ñi ca Deux Voies Liberté si. Jàpp na leen Ousmane Sonko ca tribunal ba jamono ji nga xamante ni OCRTIS tamit faati ci mbaalam drogue am na ñu ci jàpp fële ca Hann Dalifort, 15 assaillants yoo xamante ni daal camion la nekkoon doon attaqué, ñoom teg nañ leen loxo ak mbiram expropriation foncière ca Pointe Sarène. Gis nga ko rek, agriculteurs yi daal, gis nga ko lu toll kon ci 375 hectares, ba tax na kon seen porte parole di Mignane mi ngi koy ñaawlu.
Aywa, La Tribune.
Daal di ñëwaat ci tribunal de grande instance ak Ousmane Sonko mi nga xamante ni ci liste électorale yi ouvre la voie à sa candidature, lu yenn kaay bi daal di wax.
Aywa, ñu wax ci Walf Quotidien.
Ba léegi rek ñi ngi bataille baak bolote nañ ko entre les juridictions, dafa mel daal ca la nekk ci ëttu àttekaay yi, diggante tribunaux d'instance yi ak tribunaux de grande instance yi ba ca Cour suprême. Kon loolu moom mooy xaar kii di Ousmane Sonko.
Aywa, Les Échos.
Ñëw ci Ousmane Sonko ba léegi rek, gis nga ko, mu ngi remporter une belle victoire en attendant, ndax avocat yi nen kon dañuy dem ca Cour suprême. Ca jamono jooju moom it kii parquet, retour de parquet la daal di amaat, muy maître Moussa Diop. Instruction moo ko nar a xaar tey, war naa delluwaat di xaar àttekat bi.
Bés bi Le Jour.
Ñëw ci recours suprême, loolu la daal di wax rek jëm ci li nga xamante ni gars yi dañu delluwaat ca Cour suprême. Ousmane Racine Thione mi nga xamante ni moo àtte mbir mi comme Sabassi, maître Ciré Clédor Ly rafetlu ko, El Hadj Diouf ñaawlu ko, ba tax na kon nee na day saisir rek ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy waa Cour suprême.
L'As.
Sonko gagné na benn bataille d'instance.
Aywa, Vox Pop.
Ñëw ci option bi nga xamante ne am na ko moom, gain de cause, deuxième fois ngi ni kon muy am ndam moom it di Ousmane Sonko. Àttekat bi tamit ginnaaw Sabassi turam démb siiw na, muy Racine Thione, moom moo jël boobee dogal, moom mi nga xamante ni kon moo doon présider lu ni mel. Réaction yi nag bari na trop, ba ci sax Seydou Guèye mi nga xamante ni mooy porte parole APR.
Aywa, Source A.
Daal di ñëwaat rek ci Macky Sall kaw debout, moom mi nga xamante ni kon annulation radiation Ousmane Sonko ba yu ni mel, ñuy mujj a jox dëgg opposant bi, régime bi yóbbu nañ leen ardo buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi. Et puis li des rek mooy gudd na nag parcours yi, ay dem ba ci Cour suprême yu ni mel, yéeg ak wàcc bi. Ayib Daffé ndax dina kon dem jëli li nga xamante ni mooy fiche de parrainage. Et puis tamit Moussa Diop moom, il reste digne dans l'épreuve, moom mi nga xamante ni démb ma nga woon ca cave tribunal bu Dakar bi. Dañ na ko woon sax doon ko jox ay privilège buñ sukkandiku ci yéenekaay, mu ne moom du génn foofu, fa mu nekk lay.
Nekk buñ ko fa indilee lekk mu lekk comme ni ko ñenn ñi di defee foofu.
Aywa, ñu dem ci beneen yéen kaay muy Le Témoin.
Ping pong bi nga xamante ni judiciaire mi ngi continuer diggante Ousmane Sonko ak état bu Sénégal ci juridiction yi. Démb nag la ca xew gis nga ko, ñii nag di AFP ak PS moom suba ak ginnaaw suba dañuy investir kii di Amadou Ba.
Aywa, Sud Quotidien.
Sonko réintégré, mu nga mel nag gis nga ko, attekat baa ngi nii mooy Ousmane Racine Thione. Kii nag moo njëkk a jël boobee dogal di Sabassy Faye, ba tax na yéen kaay bi daal di ciy def taxaw seetlu.
Tàggat yaram ak
Ñu dem ca Arabie Saoudite ak ki nga xamante ne mooy capitaine bu équipe nationale bu Sénégal di football ci Al Hilal. Ñoom daanaka ñoo jiitu ca boobee championnat, ñi ngi war a daje kon Al Wahda. Al yi nag bëri na trop ci Arabie Saoudite, ba tax na kon yéen kaay bi kon nee na rek pour prendre le large ngir mën a jiitu.
Al yu bari lan mooy sa yoon? Dama sa yéene kaay nga jàll.
Ca club yi laay wax rek quoi. Donc ay article yow mi jàngul arab mu wax la ko pour nga xam ko. Waaw, sa maître.
Laa yaa Seydi laa te eggaleel.
Krépin Diatta ak Jacobs ah. Yaa sa oustaz bi moom xam naa ñiy dem arab war na leen porte plainte ndax ni ngeen demee arab yi. Ni ngeen dem Krépin Diatta ca Monaco ak Jacobs ñoom veulent enfoncer Lyon. Angleterre moom Pape Matar Sall gis nga retrouver le sommet ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy Tottenham dafa mel ni gëñu ñoo am victoire. Marseille ak Iliman Ndiaye kon gis nga fin peu heureuse. Dafa mel ni démb aussi Brighton moom moo leen mujj a gagné 1-0 buñ sukkandiku ci yenn kaay bi. Et puis the best maanaam joueur FIFA Messi, Haaland ak Mbappé en finale.
Aywa, ñu dem ci stade.
Waaw, jëm nag ci li nga xamante ni mooy CAN beeg certitude yeeg ballottage ak incertitude yi jëm ci xamante ni Aliou Cissé xam naa lu yàggul dara war naa sax génn liste bi ngir ñu xam ñen ñoo war a mën a dem jongante ci lu ni mel. Et puis tamit beach soccer bi comme ni ko jara waxee sànq, yéen kaay bi Krépin Diatta ak Ñaxate yu ni mel vendredi def mel ñoom ñi nga xam ñoo nekk fële ca Monaco ñoo war a football ak Lyon Ciment en huitième. Marseille kon gis nga ko rek ca barrage mel ni loolu la ni xaar.
Aywa, ñu jeexalee ak sunu lamb.
Waaw, sunu lamb moom ñëw na rek kii combat yu bari yi ah.
Waaw, lii moom mënoo ko lii ba mu jeex.
Waaw, ñoom moom fan yi changé nañ seen vraiment charte yi ak yu ni mel.
Waaw.
Waaw, jëm nag ci li nga xamante mooy face à face ca TFM. Ah Malick, yéenay organisé lii. Reug Reug, Bombardier, Bébé Diène, Amaneex ñoo war a daje.
Très bien.
Sinon am na yeneen combat yoo xamante ni ñu ngi xaar.
Ñu ngi koy xaar. Merci beaucoup, jërëjëf Chérif. Mu nekkoon yéen kaay ak la ñu xëyee. El Hadj Malick, ñu dellu siwaat ci li xew démb muy Ousmane Sonko ak itam tribunal hors classe ak attekat bi ko joxaat dëgg ne ñu dugal ko ci liste yi. Naam, nguur gi nee na day pourvoir en cassation, mais jamono ji liñ mën a jàpp daal mooy la.